Waa réew mi, lu bees tàq yegsi na ci seeni loxo. Touba Saïd TV, site d'internet la goo xam ne da leen di xibaar jëmee ci information, ci culture, ci éducation, di yare ci affaire religieux, maanaam ci seen diina, duñu bàyyi dara.
الحمد لله الذي رفع السماوات بلا عماد وبسطه الأرضين بلا أوتاد، فعال لما يريد. سلم وارحم وتجاوز وأرض عن روح شيخنا وملاذنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي أحمد، صاحب تبا سعيد، صاحب الروضة الجنان، صاحب جل جلاله، مولانا سرين مودو مباكي جالو الفرد النيتي، ممدنا ومربنا شيخه كله وقوسه كله. اللهم وآله الكرام وأصحابه المهتدين الهمام ومن اتبع آثارهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yaa ngi ci bërëb bi de. Ñu ngi lii rek, xamuñ ñu wax.
Jërëjëf jëf, rawatina ñi doon tagg Moustapha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ke mujj a wax di Alaaji Ousmane Mente Fall, tamaate bii nga xam ne nii mooy xonqal ceeb yi te du joxe jàngoro. Man waxuma de, li la ko may mooy tagg gi ngay tagg yonent bi ba yàgg ci nii. Waaye danga ne Hamidou, waaye man képp ku mës a am cër ci Yàlla tudd na ma. Demal ci Cheikh Seydi Hadji Malick, demal ci Serigne Touba, ba ci Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw, cëram moo rëy ci Yàlla, moo tax abiyaat yi mu def ci man mu mën koo def. Tiitaruuma de, bàkkuuma de, as njaam kepp, as njaam su tuuti gën a xeebu ñi muy waxal mooy wax. Waaye gaa ñi de signalé woon nañu, waaye alhamdulillah, ñu ne 20 minutes. Man gàmmu gi ma am ci wàllu sëriñ bi yebalaat ma 20 plus 20 égal. Kon su ma neexee 20 minutes sëñ bi danaa ko jotale, waaye sama 20 minutes ma dëggaale ci saabu tànk. Heure bu ma waree tiire bal tulli rek mu dugg. Kon alhamdulillah, ñu ngi nuyu mbooloo mi ak jotaay bi, di ñaan yërmande Yàlla, Yàlla bu mës di dëñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yàlla na Yàlla dotti ay leeram, ay xéewalam, ay karaamam Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Touba Sax. Comme ni ma baaxoo di ko wax, ndaamal Saalum, ndaamal l'islam, ndaamal Sénégal, mais ndaamal hëddina wërngal képp. Ku bañ mu sut la, la nga jotutit moo la ko jotali. Ndaama guy jotali ay njool yaa quelque chose. Oui, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Serigne Modou Dramé tàntal. Ñu ngi lay ndokkale di ñëw ci kaddu ki nga xam ne nii mooy suñ bàyyi, ndax suñ bàyyi moo ñu joxoñ ne mooy seen bàyyi. Waxuñ ko de, ñëpp ko fekke woon boog, wala lépp ci mbooloo mi dëkk Touba Saint fekke nañ ko. Moo ne ku bëgg lu ma neex, ku bëgg lu ma neex wala nga bëgg sama ngërmande, toppal Serigne Imam El Hadji Ahmad. Maa ngi sant Yàlla comme ni ma ko waxee, la 4 novembre, la 5 novembre ca réewam Gambie, yàlla na Yàlla yokk fa jàmm, ci congrès bu mag biñ doon def. Ma ne leen sant gi ma sant Yàlla mooy nekk gi ma nekk taalibe Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo, ba mënumaa weddi kenn, gëm ñëpp, waaye mënumaa yëg dara lu dul moom rek, mënumaa yëg dara lu dul moom rek. Waaye weddiwuma kenn, mën naa def ak ñëpp, mën naa ànd ak ñëpp. Sant googu laay sant Yàlla, moo ma gënal sax njureel gi ma jur. Su ma tuddee taalibe gi nag, ñi xamoon ni taalibe yi dundeeg sëriñam xam nañ ko. Ba tey taalibe googu mooy dox. Maa ngi sama baay ba tey, man sama baay jógu fi. Ku fi sa baay jóg nag yaa ko xam. Waaye sama baay joxoon na ma sama baay, te sama baay ba tey moo ma yónni, te mooy xalifa Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo. Man nag alhamdulillah bi ma Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo nangulee may ab taalibeem, nekk ambassadeur am, te sàkkuwuma woon.
Ci moom dara lu dul ak taalibe. Mboolem ñi yàgg dégg ci tànt yi dégg nañ ko. Ma ne ko soxla ma ab taalibe ndax daf may tànqal, xaalis laa soxla. May na ma xaalis de, xaalis de rek laa ko ñaanoon, may na ma ko. Ku weddi ne may na ma ko, nañ ci defante ci xaalis. Ku weddi ne may na ma xaalis, nañ defante ci xaalis. Làmmeñ nag dama ne dana fen, waaye jëf fu mu jaar ñu xam ko. Jëf mooy wane boppam. Làmmeñ nag dana wax, dana tudd lum xamut, dana wax lum xam, waaye jëf mukk. Kon ñëw nañ fi ci kàddu xalifaam bu sell bi di suñ bàyyi sëriñ imaam Alaaji Ahmadu. Yal na Yàlla yokk ko ndimbalam, ndax Yàlla dimbali na ko ci barkeb ruuhu yi, ci barkeb jataay bi. Mu ngi lay ndokkale Sëriñ Modou Dramé, ndokkale goo xam ne ndokkale la ci biir ndokkale yi. Mësta dañ ci liggéeyal Maulana Serigne Modou Mbacke Diallo, te loolu la ko yaree, te mësta dañ di ñu waxal loolu, te loolu lañ ko xamee. Mësta dañ di yeesal taalibe yi ci tariqatu tijaaniya. Ndax man mii, man mu tuuti mii, mu doyee di mii, waaye ay sëriñ bu ma naan yeesal ma, ku ma attan tey nga dee de. Maa leen ko wax, ku ma naan am saa kurus yeesal ma lu màggetu mbir la de. Kon suñu sëriñ moo ñu yónni ñu ñëw fi ngir jottali kàddoom, te bokkut ak suñu kàddu. Suñu neexee ba suñu kàddu, suñu neexee tulli suñu kàddu. Kon sëriñ baa ngi lay nuyu, di la ndokkale, di bokk ak yow jataay bii zahiran wa baatinan. Zahir bi feeñ na, mooy mbooleem ay rakkam ak taalibe yi. Baatin bi nag mu ngi ci biir, mooy yëngal li yëngu. Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, mi nga xam ne moom moo leeral alquran, leeral sunna yonant bi. Boo demee Faas, ci ñi fa dem laa wax de, waxuma ku fa demut, waaye ku fa dem ca buntu raw doom ba, ca bintu jumaam ja, buntu mboolem barab yi nga xam ne moom lañ gën a màggal, xam nga luñ fay bind? Ida sami'tum anni shay'an fa zinu bi mizani sharia, fa in wafaqa fa alamu bi, wa in xaalafa nag, dañ ma tuumaal fatruk wu. Loolu la wax de. Kon seex seet na, ndax alxuraanay seex, sunnaay seex, lu ci bokkut nag bu dee seex du seex, xës la te leer. Moo jox suñu wayjur li mu ko jox. Suñu wayjur ne kenn du joxe lu ko gën, waaye suñu wayjur Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo, est-ce que seetlu ngeen leen ci moom? Su ma leen ko waxee, yéen a ma ko gën a seetlu. Ba mu yeggee fa mu yegg, am lim am, téye lim téye, l'islam rek ko tënk, waaye tariqa tënkut ko. Te l'islam rek moo mën a tënke, waaye tariqa mënta tënk kenn. Bala nga naan murit laa wala tiijaan laa wala laayen laa wala xaadir laa, looy ne?
Muslim.
Al muslim. Kon l'islam boobu nga njëkkee, fa ngay mujjee su fekkee hegg nga. Ah, dem bu nekk daa am dikk di aller retour. Waaw, waaye aller bu amul àpp foo jëm, wax ñu ko. Kon sëriñ baa ngi leen di nuyu, di la ndokkale, di ndokkale mboolem ñi bokk ak yow lii. Li tax ma ne ma laaj li ma laaj du dara, waaye ñi joxe ko mu tuuti mu bëri yëpp naw nañ ko. Waaye bi ma duggee ci tànt bi, sama xol bi dafa sedd, ndax damaa xam ne tànt bi li ma leen doon wax, xaalis moo ko liggéey. Waaye du wax ji bëri de, wax ji nag moom mën na fee bëri, waaye xaalis moo liggéey li de. Ñoom xam nañ tànt yi, orne bi rek mooy suyeer yi ñuy def ci ceeb yi. Bii nag kenn du ko lekk, waaye dañ ko gis bëcc ci luy dundal xol ak luy dundal biir bokkuñ, waaye niroo nañ. Kon sëriñ bi, xalifa Mawlaana Sëriñ Modou Mbacke Diallo, di sëriñ Imaam Alaaji Ahmadu, di ki nga xam ne bàyyi ba ñu ko wan Xamal ñu ko, bàyyee ñu ko fi, ñu gën a xam ne baayam nag dëgg-dëgg ci góor ñi la bokk. Ndax su fekkoon ne won nañu ko ba noppi, xalifa bi dem ba ko fi, bu dee benn seconde rek ñu ne ah, dëgg-dëgg nag da doon tandasu, da doon tandasu. Waaye bi ko fi xalifa bi wuutoo benn fan rek.
Di leen gindi, di leen aar, di leen xelal, di leen informer. Touba Saïd TV, ngir am ko yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës kolos bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi te xeer rawul lu ni mel.